Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa machmu waqul jaa alxaqu wa saaqa albatilu inna albatila kaana sahuqa. Ñu ngi nuyu waa majmu bi yëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, tawfiq ak tayseer. Waaye joxante woon fi rendez-vous 9 heures ci Sénégal, muy tolloog waxtu wii ñaari boroomi xam-xam war fee daje ngir waxtaane ñetti tomb yoo xam ne ñetti tomb yi yaakaar naa ne bind nañu ko ba pare. Bind googu ñu bind ko nag moom lañ war ñëw tomb bu ci nekk ñu taxaw ci 30 minute. 30 minute yooyu kenn ku ci ne am na ci 15 minute. Ñuy sàkk ci ñoom itam kenn ku ci ne minute yooyu mu xaaj ko di ko def audio bu ci nekk rek mu nekk 2 minute ak lu teew teg, ndax am na ñoo xam ne ñu nga ca àll ba seeni connexion baaxul, waaye naka noonu it ñu bañ a guddal audio yi ndax kiy déglu dafa bëgg dara du ko raw ci li nga xam ne moom ngeen di waxtaane. Kon ñu xool minute yi bu baax rek, 2 minutes lu mu teg rek nañu commencé waat beneen audio. Kenn ku ci ne am na 15 minute war koo waxtaanee, maanaam war a leeral ci maanaam tomb bi nga xam ne ci la ñuy teg sunu baaraam. Kon ñu ngi xaar al ustaas Cheikh Bous Mouhamed Bousayri Salla, ñu ngi koy xaar ci biir daara ji. Naka noonu it al ustaas Cheikh Darame moom it ñu ngi koy xaar. Nañu nuyoo ba noppi incha allahu taala ñu seet ki ñuy jëkk a laaj, te yaakaar naa ne ki ñuy jëkk a laaj moo di al ustaas Cheikh Mouhamed Bousayri Salla mi nga xam ne dafay ñëw pour dindi li nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Dramé wax ne loola tegu ci xam-xam. Incha allahu taala moom la ñuy jëkk a laaj ci tomb bu njëkk bi. Kon yéen ñëpp mun ngeen a ñëw daa di nuyoo incha allahu taala, ñu commencé laaj yi. Et comme ni ñu ko waxee, ñu respecté képp koo xam ne yaa ngi wax rek bu 15 minutes yeeg juróom lépp loo bëgg a leeral ca tomb booba nga fexe leeral ko, waaye itam audio yi benn bu ci nekk bu mu passé 2 minutes et quelque incha allahu taala. Kon tafaddala incha allahu taala.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Groupe waqul jaa alxaqu wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri, doomu Serigne Abbas Sall. Waaw, di kon di nangu lool rek ci débat bii nga xam ni jubluwuñ ci, boo ko seetloo du débat sax, maanaam gindik ak ay lënt lënt la, leeral ay lënt yoo xam ni ak ay lëndëm moo tax ñu accepté waxante bi nga xam ni moom la ñu fas yéene def incha allahu rabbi ci majmua bi. Di leen wax yéen ñëpp, képp kuy déglu rek di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Al imam Cheikh Mouhamed Bousayri Salla, naa sant wee xaw a naqari rek, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di am mbégte bu baax a baax a baax ngir wuyu ji gi nga xam ne wuyu nga ko waxul jaa al xaqu wa zahaqa al batilu inna al batila kaana sawuqa ngir leeral. Waaye di sant itam al ustaas Cheikh Darame moom itam ci wuyu gi nga xam ne wuyu si na ko waxul jaa al xaqu ngir leeral. Al imam Cheikh Mouhamed Bousayri Salla, yow la ñuy jëkk laaj laaj bi mu di point bu njëkk bi, ndax settantal li nga xam ne moo di alquranul karim, maanaam gëstu ko settantal ko ba am ci ab dégg-dégg, ndax loolu Cheikh Mouhamed Bousayri Salla dafay aajo par force nit ki dafa war a sukkandiku ci boromi xam-xam, wala boog war na ko doy sëkk ak xamam ak yeewum, mu bañ a sukkandiku ci kenn, waaye am ak yitteem ba mën a maanaam settantal alquran ba am ci ab dégg-dégg. Nit ki pour mu dégg alquran daa war a sukkandiku ci kenn, wala boppam dina ko doy gannaaw bu mu yeewoo ci diine.
Ngir am ci ab dégg-dégg, yan taxriif nga ciy def ak yan leeral nga ciy def ak yan delluwaay nga ciy indi? Am nga 15 minute ngir indi ci ak leeral ca loola, insha allahu taala. Kon bismillah, ñu ngi ñaan bépp audio booy def rek bu mënee nekk 2 minutes et quelque, fekk balaa ñoo am 15 minute, insha allahu taala. Kon tafadalkum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Al imam Cheikh Mouhammad Bousayri Sall, naa sant wee xaw a naqari rek, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di am mbégte bu baax a baax a baax ngir wuyu ji gi nga xam ne wuyu nga ko waqul jaa al xaqu wa zahaqa al batilu inna al batila kaana sawuqa, ngir leeral. Waaye di sant itam al ustaz Cheikh Darame, moom itam ci wuyu gi nga xam ne wuyu si na ko waqul jaa al xaqu ngir leeral. Al imam Cheikh Mouhammad Bousayri Sall, yow la ñuy jëkk laaj laaj bii mu di point bu njëkk bi, ndax settantal li nga xam ne moo di alquranul karim, maanaam gëstu ko, settantal ko ba am ci ab dégg-dégg, ndax loolu Cheikh Mouhammad Bousayri Sall dafay aajo par force nit ki dafa war a sukkandiku ci boromi xam-xam, wala boog war na ko doy sëkk ak xamam ak yeewum, mu bañ a sukkandiku ci kenn, waaye am ak yitteem ba mën a maanaam settantal alquran ba am ci ab dégg-dégg? Nit ki pour mu dégg alquran daa war a sukkandiku ci kenn, wala boppam dina ko doy gannaaw bu mu yeewoo ci diine ngir am ci ab dégg-dégg? Yan taxriif nga ciy def ak yan leeral nga ciy def ak yan delluwaay nga ciy indi? Am nga 15 minute ngir indi ci ak leeral ca loola, insha allahu taala. Kon bismillah, ñu ngi ñaan bépp audio booy def rek bu mënee nekk 2 minutes et quelque, fekk balaa ñoo am 15 minute, insha allahu taala. Kon tafa.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Aboubacar Diallo, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di rafetlu jotaay bi ak débat bi lépp. Wax dëgg Yàlla, comme niñ ko waxee, dañoo bëgg rek dëgg feeñ, ak tamit li nga xam ni mooy tomb bi nga ngeen tànn, te mooy settantal ci alquran. Alquran, settantalu alquran. Sa laaj bu bi nga jëkk a laaj, est-ce que alquran buñ koy settal nit ki dafay sukkandiku ci xelam rek di wax lii moo ko doy, lii la ko xelam jox, wala daf koy jële ci borom xam-xam yi, wala daf koy jële ci borom xam-xam yi? Tafsirul Quran, Oustaz Aboubacar Diallo, tafsirul Quran, Quran al Karim du lu ñuy wax di ko jële ci mahdul aql, maanaam jële ko ci xel rek di xalaat di tafsir, déedéet. Wante tafsirul Quran ñu ngi koy jëlee ci nuuril ilm, leeru xam-xam. Foofee la tafsirul Quran di balloo di dem, wante du lu ñuy jël ci xel. Lu tax? Ndax sharia al islamiya ab toxal la, wante du xel. Lu maanaam lu ñu Yàlla di wax la ñu xam, lu ñu Yàlla di wax la ñu xam, waaye du, wante du loo xam ne lu ñuy natt ci suñuy xel la, déedéet. Xol moom mooy mballuwaay bi. Xol boobu nag fokk leeru xam-xam da cay nekk. Bu ca leeru xam-xam newul, mënuñoo fexe ba dégg dara ci alquran. Léegi nag tijji xol bi, tijji xol bi, fokk xol bi ñu tijji ko. Lañ koy tijjee mooy xam-xamu alquran, mooy xam-xam. Kon mëneesul di sukkandiku ci xel rek pour dégg alquran. Moo tax bi Yàlla waxee ni afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, mooy lan? Maanaam xanaa mënuñoo xelu. Xelu nag, Xam-xam da cay nekk soog a mën a baax. Xam-xam boobu nag faw rek ñu jële ko ci ay boroomi xam-xam. Ay boroomi xam-xam nag commencé ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci ki mujjee am, ki mujjee xam alquran xam bu wér. Moom alquranul karim bi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu forcé ci ñu settantal ko. Buñ ko settantalee ba pare xam moom li mu bëgg a wax ak ñun, ndaxte alquran lettre la boo xam ni dafa nekk ci diggante jaam bi ak boroomam. Maanaam Yàlla moom moo bëgg a wax ak ay jaamam, mu bëgg ay ndigalam ak ay tereem ak nan lañ koy jaamoo lépp mu def ko ci lettre am, te mooy alquran, jox ko kenn ci ñun, teral ko, kooku gën ñu fuuf, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu ñëw jox ñu ko. Léegi bu ñu ko joxee ba pare, dañuy tënk nag kenn ku ci nekk, du noo koy dégg rek noonu mooy alquran. Déedéet, faw ñu jële ko ci ay kàngam. Léegi nag boo ñëwee ci wàllu alquran, xamlek alquran, ndaxte bu ñu Yàlla bàyyi woon noonu rek, wàccee alquran te xamuñu ko, kon duñ ko dégg. Ki jëkk a tafsir alquran, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu jëkk a tafsir alquran. Yàlla moo ne wassamaai wa taariq wa ma adraka ma taariq. Bu yemoon foofu duñu xam taariq, duñ ko xam. Te fépp fu Yàlla waxee adraka wa ma adraka, fu ko Yàlla waxee bi lafzil maadi, fu mu ko waxee rek jàppal ni tafsir moo cay topp, pour wax ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu jëkk a tafsir alquran. Lépp rek pour wax ni la alquran du lu ñuy jële ci xel. Wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq, Yàlla ñëw tafsir ko daal ni an najmu saaqib. Kon ndeke xam nañ ni an najmu saaqib mooy at taariq. Loolu du waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxu Yàlla la direct. Naka noonu boo ñëwee ci alqaariatu mal qaaria wa ma adraka mal qaaria, bu Yàlla yemoon ci wa ma adraka mal qaaria te waxuñu alqaaria mooy la, ñun dañ koy firee fëgg rek. Loolu la ñu suñ xel di jox. Moo tax duñ ko jële ci xel, dañ koy jële ci ki ñuy jàngal. Moo tax Yàlla wax ci yonent bi ni ko wa allamaka ma lam takun taalam. Yonent bi sukkandikuwul ci xelam rek di xam alquran, di xam ni déedéet. Wa allamaka ma lam takun taalam la Yàlla wax. Yàlla nee na allama al insana ma lam yaalam. Ba Yàlla waxee alqaariatu ma alqaaria wa ma adraka ma alqaaria, daal ni yawma yakunu nnaasu, léegi nag yawma yakunu nnaasu kal faraasi almabthuuth wa takunu aljibalu kal ihni almanfuush. Ñu xam ne kon lii mooy alqaaria. Kon damay wax rek tafsir bi nga xam ne moo jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu nag day am ci alquran. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba tafsir bi nga xamee Yàlla xamal ñu ci alquran, loolu dama joxe ñaari misaal rek, wante misaal yi bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw tafsiral ñu. Am na yenn aayaat yoo xam ni bu ñu ko yonent bi tafsirul woon, ñu sukkandiku ci suñu xel, duñ dem, duñ ko xam. Ba Yàlla waxee ni alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Saxaaba yi dañoo am problème boobu, bi zulmin. Ñu ni yaa rasulallah, kulluna nazlim, maanaam alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, ñi nga xam ne dañoo gëm te jaxasewu ñoog seen ngëm nga tooñ. Ñëppay tooñ, damay tooñ, da ngay tooñ, kii day tooñ. Kon léegi ñun suñ ngëm, saxaaba yi daal di am problème foofu. Yonent bi daal di ñëw Firi baatu bi zulmin googu daal ni bi shirk, bi shirkin. Kon léegi zulm googu yonent bi moo ko firi boppam. Bu waxuloon bi shirk, kan moo koy xam? Ñoom Ibn Abbas, Ibn Mas'ud duñ ko xam. Naka noonaat ci tafsir nabawi, Yàlla dafa ni wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnaas. Ummatan wasatan, wasatan bi al wasat googu bu ñu sukkandikoo ci suñ xel, wasat mooy lu digg doomu rek. Maanaam ci xel mooy Yàlla dafa ni noonee laa leen def, laa leen defe ngeeni xeet wu digg doomu. Léegi xeet wu digg doomu mooy lan? Wasat boobu fokk ñu xamal ñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci xel du ñu dem, duñ ko xam. Yonent bi daal ni al wasatu al adlu, al wasatu al adlu, wasat googu muy al adlu. Naka noonaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam firil nañu lan mooy alxusna ba Yàlla waxee lilladina axsanu alxusna wa ziyaada laay wax, ziyaada la ñu firil lilladina axsanu alxusna wa ziyaada. Xam na ne xusna mooy ajjana. Léegi nag ñi nga xam ni dañoo rafetal am nañu ajjana ak ndollante. Ndollante googu kan la? Lan la ndollante? Ban ndollante la? Ban maanaam ajjana après ak léegi ajjana lu gën a neex ci anamooti foofaat yonent bi daal dikk daal ni ci génnee daal ni az-ziyaadatu nazar, az-ziyaadatu an nazar, gis Yàlla mooy ndollant gi Yàlla di wax wa ziyaada. Kon yonent bi noonee la firi al ak ci ak yeneeni taam ay settantal yoo xam ni ci sunnaam la nekk. Wante comme settantalu alquran la ñu wax rek, dañuy ñëw ci tafsiru saxaaba yi. Tafsiru saxaaba yi, saxaaba yi ñoom ñooy ñi nga xam ni sax ñoom ñoo tasaare tafsir alquran, ñoo ko tasaare jox ko seeni ay taabiin ñi nga xam ne ñoo leen toppoon. Ci misaal ku ci mel ne Saïd ibn Jubayr, nga xam ni taalibi Ibn Abbas yëpp bu dee wàllu tafsirul Quran, Saïd ibn Jubayr bokk na ci ñi gën a fés ak Mujahid, ñaar ñii bokk nañu ci ñi gën a fés ci tafsirul Quran, ci ñi nga xam ne ñoo doon taalibi Ibn Abbas. Ibn Mas'ud amoon na ay taalibey boppam ñoo xam ni ku ci mel ne Alxasan al Basri rahimahullahu taala jëlee na ci Ibn Mas'ud lu bare bare ci tafsir Quran. Kon lu tax ñoom sukkandiku ci seen xel? Ibn Abbas bul fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ñaanaloon. Maa ngi jégglu léeg-léeg ma passé 2 minute, maa ngi ko jégglu ba ñett. Ibnu Abbas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ñaanal ni allahumma allimhu tawil wa faqihu fi din. Léegi est-ce que Ibnu Abbas dafay sukkandiku ci xelam? Déedéet, déedéet. Maanaam c'est-à-dire xel doo ci sukkandiku di settantal, wante ci xel nag ci la li ngay sukkandikoo nekk mooy lan? Mooy nuurul ilm. Léegi nag gisoo mu ñëw xadis bi ñëw ci muy xadis Muawiya, xadis boo xam Muawiya donc moo ko solo ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Képp koo xam ni Yàlla nammu na ci moom aw yiw, da koy may xam-xamu mu dégg diine ji. Léegi nag xam-xamu dégg diine jooju nag, Ibn Abbas xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla may mu dégg alquran, ndaxte alquran lañ koy dégg. Déggub Ibn Abbas mënut a nekk sax muy nekk ci xel kese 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 kese, comme ni nga xam ni noonu la ko ñenn ñi di seet di xalaate rek, di firee alquran na nga xam ni moo dëppoog nañuy xalaate. Déedéet.
Tax Yàlla ni walaw ittabaa alxaqu ahwaahum la fasadat alsamawatu wal ardu wa man fihin. Yàlla bu toppoon seen ay bànneex, ndaxte doomu aadama bakkan day xool li méngoog bànneexam mu koy topp. Te loolu boo moytuwul, bu dee xelu kese boo xam ne xam-xam newu ca, xam-xam newu ca, xam-xam boobu nag bu dee amul ku la foog ñu jàngal la ko. Maanaam foog nga dem ñu yonent bi kan moo ko jàngal? Yàlla subhanahu wa taala moo ko jàngal, jaare ko ci Jibril. Moo tax Yàlla di wax ci yonent bi allamahu shadidul quwa. Mooy kan? Mooy Jibril. Maanaam Jibril jàngal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc jàngale mënut a ñàkk. Yonent Yàlla Moussa ba ñu ko laajee kan moo fi ëpp xam-xam, dañuy man. Te Moussa ba muy wax ni man maa fi ëpp xam-xam ci nit ñi, ndaxte boobu mooy yonent, te ab yonent nag foo ko fekk mooy ëpp xam-xam ca fam nekk. Léegi Yàlla bëgg koo wan ni ab war nga am na loo xam ne foog nga dem jàngaat ko. Xam-xam bi nga yaakaar ni yaa fi ëpp xam-xam, am na ku la ëpp xam-xam ci wàllu xam-xam. Maanaam jàng weesuwul ci yow yonent Yàlla Moussa. Yàlla tegtal ko ca Xadir. Ku ne xam na qissatu Moussa ak alxadir, wante liñ bëgg a wax foofu rek mooy ba Moussa demee ba ca Xadir, lu mu ko wax? Lim ko jëkka mooy hal attabi'uka ala an tuallim, gannaaw ba mu ko nuyoo, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Waaye mu ne ko mimma ullimta, te kooku nag Yàlla nee na wa allamnaahu min ladunna ilman. Kon Xadir lam doon def ànd koog Moussa di ko def, Moussa di gis, Moussa lim gis ci maanaam ci doomu aadama, dafa gis ni lii ay erreur la yu Xadir di def. Ndekete Xadir Yàlla moo ko jàngal lool, Yàlla moo ko wax. Moo tax ba Xadir demee ba leeral ko lépp, nee na ko wa ma faaltuhu an amri. Loolu mooy lan? Lii lépp nag def ma ko ci sama coobare de, dañ ma koo xamal, Yàlla moo ma wax. Ma foofu tamit ma wax ni da ngay dégg ñu ni kooku ilmul xaqiqa, ilm déedéet, ilmul xaqiqa moo fe, ilmul waxyu la, Yàlla moo ko waxee, ndax nee na wa ma faaltuhu an amri, Yàlla ma ko wax. Kon bu ñu jéem a xalaat naan dañuy jéem a xam ci alquran loo xam ni dañuy jéem a xam ci alquran loo xam ni ci suñu xel dañuy sukkandiku. Moo tax Abu Bakr Siddiq daana moytu lool lool. Am na sax dem na ba boroom xam-xam yi nee nañ sax bu ñu la laajee ci alquran nga sukkandiku sa xel yow dong, même bu dee loola, même bu dee noonu la, da ngay am bàkkaar. Lu tax? Parce que alquran du lu ñuy sukkandiku ci xel di wax, ndaxte waxal Yàlla ci loo xam ni tegoo ko ci xam-xam, ci xel nga ko teg, danger bi ci nekk Yàlla daf ko dendaleeg bokkaale. Moo tax ba Yàlla ne qul innama xarama rabbiya alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan. Lu mu ci teg dafa ni wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Ma la taalamuun newul ma la taaqiluun, loo xam ne tegoo ko ci ilmu wante yaa ngi ko teg ci aqlu, loolu mooy alqawlu ala Allahi bi gayri ilm. Kon nag faw muy xam-xamu leeru xol boo xam ni ci la ñuy sukkandiku ba jéem a ba settantal alquran. Moo tax ba Yàlla ne afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, xanaa mënuñoo settantal alquran, wala dafa am kànnaar yoo xam ni moo tëj xol yi ba ubbiwul ba xam-xam mën cee balle. Ba tax na loolu mooy li nga xam ni yaakaar naa ni li ñu ma joxoon ci heure jeex na. Ala kulli xaal, loolu mooy li nga xam ni mooy tontu ci li nga xam ni moom la Aboubacar laaj. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Wallahu aalam. Assalaamu aleykum.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, al oustaz Cheikh Mouhamad Bousayri Sall, ñu ngi lay nuyu di la siyaara. Yow, bu ñu déggee sa taarif moo di Alquranul Karim, nit mënu ko settantal ba dégg ko te sukkandiku ci li nga xam ne moo di boroomi xam-xam. Kon dafa mel ni daal dàq nga ne doomu aadama mënul jàng xam, mënul góorgóorlu xam moom kese lu mooy mu sukkandiku ci boroomi xam-xam. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci leeral gi nga xam ne leeral nga ko ci tomb bu njëkk bi. Incha Allahu taala, xanaa ñu bàyyi al oustaz Cheikh Ahmad Dramé moom itam, Cheikh Dramé, incha Allahu taala, moom it mu ñëw indi ci li nga xam ne moo di taxrif.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bala may commencé, bëgg naa def benn précision, benn leeral. Premièrement mooy du ma borom xam-xam. Ñaar mooy du ma mufassir, tafsiruma Quran, publié wu ma benn livre, awma sax page Facebook, awma page YouTube. Ndongo laa luy gëstu. Léeg-léeg ma su ma gëstoo ba trouvé dara, dama ko yóbbu ci ay borom xam-xam, su ma ko exposé, ñu discuter ko, critique ko de gauche à droite. Su muccee ci critique yooyu sax, ma xam ne lii taxaw na, ma doo ko mettre en propre, denc ko. Su muccul ci critique yooyu, bu amee ay mulaasaat yu ñu ca def, ay critiques yu ñu ca def, su ko defee critique yooyu, même su ma amee takkabur sax, nanguwuma ko ca terrain ba. Su ma ñëwee sama kër, dinaa xoolaat na ah, di kat li ma waxoon dëgg la, di kat li ma waxoon dëgg la, jën seetaan. Su ko defee ma xoolaat sama copie, mettre sama recherche en propre, doo ko mën a denc. Kon loolu jaroon na préciser. Kon duma borom xam-xam, duma mufassir, ndongo laa luy gëstu, di trouver la may trouver, may ko discuter ak samay nattango. Su ko defee ñu wax ma la ca baax ak la ca dëng. Dama ko jëm a défendre nag, parce que comme maa ko bind, il faut ma défendre ko. Mais su ma gisee loo xam ne moo ko gën a wér, dama koy jàpp. Même su ma ko jàppal ci mbooloo ma sax, su ma ñëwaatee dama koy jàpp pare, doo ko mettre la ma gisoon en propre, doo ko mën a garder muy loo xam ne c'est définitif. Mais li may àtte ci mbooloo mi doogul définitif, parce que dama koy bëgg gis critique yi ba xam lu ci nit ñi ko nit ñi gisee.
Oustaz Cheikh Ahmad Dramé, ñu ngi lay nuyu di la siyaara. Waaw, waxul jaal xaqu yëpp comme ni ñu ko defoon ci Cheikh Mouhamad Bousayri, ñu ngi lay nuyu. Dafa mel ni tomb bu njëkk bi mu di góorgóorlu ba mën a settantal ci Alquran ba am ci ab dégg-dégg. Dafa mel ni Cheikh Mouhamad Bousayri moom dafa wax ne nit man da góorgóorlu te du sukkandiku ci kenn ba mën a dégg li nga xam ne moo di Alquran. Andi na ci ay delluwaay yu bari ci yonent bi ak ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Ne na daal Alquran nit munu ko góorgóorloo ba dégg ko te amul ay delluwaay ci yeneen kii. Loolu yow yan leeral nga ci indi ak yan delluwaay nga ci indi? Ndax yow gëm nga ne doomu aadama mën naa am ak farlum ba Yàlla dogal mu xam ci Alquran loo xam ne du sukkandiku ci kenn gannaaw bu mu feree ci ji ci diine? Yan leeral nga ci indi, al oustaz Cheikh Dramé? Yow it am nga 15 minute yoo xam ne di nga ñëw insha Allahu taala, waaye audio bu ci nekk nañ ko def 2 minutes et quelque pour mën a indi taxrif ak yan delluwaay nga ciy indi ak waxu Cheikh Mouhamad Bousiri lan nga ciy wax. Waaw, tafaddal insha Allah.
Gannaaw bu loolu wéyee, tafsir Quran, nan la ñoo tafsir Alquran? Nañ ay ulama yu am ulumu tafsir, ñoom tafsir nañ méthode yi nga xam ne ki lañ war a tafsir Alquran. Tànn naa ci juróom méthode. Méthode bu njëkk bi mooy tafsir Quran bi sunna, kooku ulama yi saxal nañ ko. Bi ci topp, tafsir Quran bil Quran, ulama yi saxal nañ ko. Troisième bi mooy tafsir Quran mina sahaba, ulama yi saxal nañ ko. Bi ci topp mooy tafsirul mawduu yi, tafsirul mawduu al aam ak tafsir mawduu al xaas. Bi ci topp mooy tafsir bir ay, tafsir ci xalaat. Tafsir bir ay bii nag, téere yi ci gën a siiw mooy Kashaaf bu Zamaxsari ak tafsirul Baydawi ak tafsirul Nasafi ak Qurtubi ak.
Razi. Muy juróom-benni méthode yoo xam ne ulama yi tëral nañ ko, ne méthode yii la ñuy tafsir alquran. Léegi kuy tafsir alquran, il faut nga tënku ci benn ci méthode juróom yi. Man nag méthode bi ma xam ne ci laa sukkandiku, bien que du ma mufassir, su may def tadabbur ci alquran, méthode bi nga xam ne ci la moom lay appliqué mooy tafsir ayat bil ayat. Su ma amee benn mawdu wax bu may dirasa, damay jël aaya ci wax yépp, ma dajale leen, seet aaya nuñ jokkalante ak nuñ mottalante, su ko defee ma mën a xam ban mawqif lay jël ci question boobu. Mooy tafsir quran bil quran. Ibnu Kasir rahimahullah reconnaître na ci muqaddima tafsiram ne ahsanu tafsir mooy tafsir quran bil quran. Kon boobu méthode man moom laa jël. Aywa, man méthode bi ma tànn pour tafsir ko quran mooy tafsiru quran bil quran. Méthode boobu am naa ci ñaari dalil. Méthode boobu naka lay demee mooy boo amee benn mawdu booy diraasa, da ngay recenser aay yi ci wax yépp nga dajale ko, seet ni ñuy duggalante ak ni ñuy mottalante. Su ko defee nga xam ban mawqif ngay jël gannaaw boo xoolee aay yi ci wax yépp. Ndax alxuraan bu jëlee benn aaya rek bëgg ko wax te xamoo aaya yi jokkalante ak ay yëpp ko mottali ak yëpp ko yëpp àndat, mawqif ba nga ciy jël mën na bañ a dëgër. Mais boo boolee aaya yi ci wax yépp ci mawdu boobu, yaakaar naa boo ko diraasa da nga am mawqif bu mën a jël. Tafsir bi am naa ci ñaari dalil yoo xam ne dëggal na ko. Mooy imam Ibn Kathir wax na ci muqaddimat tafsiram ne ahsanu tafsir mooy tafsir quran bil quran. Allah subhanahu wa taala wax na ne tafsir quran mu ngi ci biir alquran, ndax mu ngi ci wax ci benn aaya bu nekk suratu Baqara, mu ne inna allazina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul laa'inuun. Ñi nga xam ne dañuy nëbb li ñuy wàccee ci ay leeral ak ay njub, gannaaw buñ ko leeralee ñun ci biir téere bi, gannaaw buñ ko leeralee ñun ci biir téere bi, min baadi ma bayyannaahu fil kitaab, gannaaw buñ ko leeralee ñun ci biir téere bi. Kon ñu xamee ci ne bayaanul kitaab fil kitaab la Yàlla wax. Yàlla wax de, man waxuma. Yàlla moo ne bayaanul kitaab fil kitaab min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaab. Kon nag képp ku wul bayaanul kitaab, wut ko fil kitaab. En tout cas man foofu la koy wut, fi la sukkandiku ci aaya bi ak ci jarutoo tax muy cité Ibn Kathir. Mais comme mbokk yi moom, boo indiwoon 100 aaya itam te indiwoo benn borom xam-xam di la gëm, moo tax muy cité borom xam. Mais bu dee man dong, man su amee dal ci alxuraan soxla ma benn dalil. Mais nag da ci am ñoo xam ne boo leen cité loon 100 aaya itam duñ gëm tant que indiwoo xaala fulaan. Moo tax ma cité Ibn Kathir, mais man su ma amee dal alxuraan yi soxlaatuma benn dalil. Kon alxuraan wax na ne bayaanu alxuraan mu ngi ci biir alxuraan. Wax na feneen itam ne fa isaa qara'naahu fattabi qur'aanahu summa inna alayna bayaanuhu. Boo jàngee benn aaya des nga des koo dégg, fekkee defoo tax boolewoo aaya yëpp, waaye defoo jamu aaya yëpp doo ko diraasa. Boo jàngee benn aaya dégguloo ko lool, boo jàngee benn aaya dégguloo ko lool, continuer njàng ma rek, da nga dajeeg beneen aaya bu la ko firil ci biir téere bi, ndax aaya yi dañuy firiwante. Waaw, am na ayatul bayinaat, mooy aaya yu leer, am ayaatu mubayinaat, aaya yuy leeralante, ayaatu bayinaat ak ayaatu mubayinaat yoo xam ne dañuy leeralante. Kon aaya bi boo ko jàngee dégguloo ko, fa tabi qur'aan ko continue njàng ma, da nga dajeeg Yàlla moo warlul firi ko ci biir téere bi. Kon Yàlla moo warlu firi ko ci biir, summa inna alayna bayaanahu. Te wax na ne firi na ko ci biir téere bi, ndax moo wax ne min ba'di maa bayyannaahu linnaasi fil kitaab. Kon Yàlla du wàccee téere bu lënt, du wàccee téere bu lëntëm. Xëy na kay sa dégg ak sa méthode de gëstu mooy manqué ba nga xam ne dégguloo ko, ngay wutal beneen xam-xam feneen pour déggee ko ko. Mais Yàlla téere bi wàcce dafa mat, téere bu complet la, amul benn nax. Laa yaatiihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanziilun min hakiimin aliim. Kon téere bu mat la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi lu ñu alquran lépp. Am na aaya yu ci firi, mais du lépp. Comme aaya fi mbokk mi tudd léegi, loolu du firi na ko, may xool ko ci beneen aaya ba alquran waxee ne laysa bi amaaniyikum wala amaaniyu ahli kitaab man ya'mal suu'an yujza bihi. Saaba yi dañuy tiit ñëw ci moom ne ko li ñuy def ci bàkkaar yëpp dañuy koy topp. Mu ne waaw waaw, waaye nag muslim lépp lu ko dal rek far bàkkaar la.
Même boo doon dox sax dàll fakkasalu sax suñ sa nëwu dàll dagg, loolu farak bàkkaar la. Saaba seen xel ndoga dal am na même yi soo sewaan yi lay dal sax farak bàkkaar la. Voilà, jóg dem seeti sa mbokk fekk loo ko fa sax nga sonn def aller retour, coono boobu yëpp te la nga bëggoon amoo ko sax, coono boobu yëpp farak bàkkaar la. Kon jullit buy dund jafe-jafe yi koy dal ak yu ndaw ndawaan yi koy dal, loolu yëpp farak bàkkaar la. Moo tax loolu yonent bi firee laysa bi amaaniikum wala amaani ahli kitaab man ya'mal suu'an yujza bihi, képp ku def lu ñaaw dañ la ko fay. Mais nag lañ la koy fayee moom la Yàlla jàppandal ba nga xam ne mu nekk lu yomb, doo ko dégg, doo ko mën, doo ko xam. Ko yonent bi am na lu mu ñu firil ci alxuraan, mais firi lu ñu lépp, ndax waru ko woon tam aussi, ndax alxuraan xibaar yi ñu njëkk ñi def ñu ci biir, xibaar yi ñu teew ñu ci biir, ak xibaar yi ñëw. Moo tax Yàlla ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru hum liyadabbaru ayaati, waxul li tudabbir lahum de, waxul li tudabbir lahum, dana li yudabbaru ayaatihi wa liyatazakkara ulul albaab. Kon tadabbur alxuraan ñun la war, waajibun ala kulli muslim wal muslima. Du ne yoon bi day ñëw yéewal ñu ba mu mokk mu tegal ñu, déedéet. Am na benn benn yu mu ci firi, mais firi lu ñu lépp, parce que Yàlla sant ko ko woon tamit war ko. Dana kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru hum ayaatihi wa liyatazakkara ulul albaab. Ñu settantal ñoom aaya yi, su ko defee borom xam-xam yi, waaw, su ko defee alxuraan benn génération mënu ko comprendre lépp, parce que ñëwut pour génération benn génération. Saaba yi mënuñ ko comprendre lépp, taabii yi mënuñ ko comprendre lépp, taabii yi mënuñ ko comprendre lépp. La leen ca intéressé ñoom, la nga xam ne moo dëppoo ak seen jamono ak soxla yi ñu amoon ñoom, mën nañ dem ci alxuraan istibaat ay ahkaam ak interroger ay aaya, ñu jox leen ay solution, ñu réglé ko problème bi jamono jooju. Mais comme alxuraan moo ñuy accompagner ba àdduna tukki, génération bu ñëw am ay problème yu bees, devoir am ne mu dellu ci alxuraan gëstuwaat, xoolaat, istinbaat ay ahkaam yoo xam ne mën na ci, dañ ci mën a àttee al mustajadaat al waxtu yi azamaniya. Am na aaya yoo xam ne salaf mënuñ koon comprendre. Ma jox la ci benn misaal bi Yàlla wax ne wa min ayaatihi anna hamalna zurriyatihim fi fulkil mashhun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa in nasha nuxriqhum fala sariqa lahum wala hum yunqasuun. Wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, salaf mënuñ koon comprendre. Ñun ñoo ko mën a comprendre, man ak Oustaz Sall ak waa groupe bi. Wa xalaqna lahum min mislihi ma, leneen lu ñuy war lu mel ni gaal, salaf mënuñ koon xam, parce que li nga xamante waruwaay mooy gaal wala daaba, jeex na. Waruwaay boobu gaal wala daaba, mais leneen lu ñuy war muy dem te du gaal du daaba, loolu mënuñ koon xam. Lu mel ni gaal ñu ko war muy dem te du gaal, loolu salaf mënuñ koon xam. Tafsir yi ñu ko tafsiree naa la ko indil bi ci Ibnu Abbas tafsir ak ñu ko tafsiree naa la ko indil. Ñun ñoo ko mën a comprendre te ñun ñoo ko comprendre. Loolu mooy nel mooy voiture, mooy oto, nel mooy camion, nel mooy train, mieux nel mooy avion. Ndax avion gaal la, fulk gaal la guy féey ci géeju ndox, avion nekk gaal guy féey ci géeju ngelaw. C'est pas pour rien ñu tuddee ko navigation maritime ak navigation aérienne. Ci arab ñu koy wax al malahal bahriya ak malahatul jawiya, muy navigation maritime ak navigation aérienne. Kon ñaari engin ngi nii, bii di féey ci géeju ndox, bii di féey ci géeju ngelaw. Kon aaya boobu li ma doon junjur, ma defal leen lu mel ni gaal lu ngeen di war, kooku ñun ñoo ko mën a comprendre, mais saa waay xamoon lenn luñ ci waruwaay, du seen gàtt xam-xam, du seen ko, mais lu ñëwagut mënoo ko xam, lu amagut mënoo ko xam, du seen gàtt xam-xam, du seen ñàkk farlu, mais lu Yàlla bindagut mënoo ko xam. Kon ñoom mënuñu woon xam aaya bii avion te ay loolu la ñuy mel ni gaal ñi ko war te muy dem te du gaal. Yàlla ne wa in nasha nuxriqhum falaa sariqa lahum wala hum yunqasuun. Bu ñu neexee bu ñu koy labal, kenn du ko mën a secourir, kenn du leen mën a sauver. Mais description boobu ci avion la valable. Avion bu demee ba ci kaw muy lab ci géeju ngelaw gi, amul fenn fu mën a droité, amul fenn fu ay bateau de secours ñoo mën a secourir ko. Falaa sariqa lahum, amul walla. Sariqa mooy walla, comme seetaan waxoon laa ana bi musraxikum wala antum bi musraxiya, du man maa leen di wallu, yéen mënu leen ma wallu, man mënu ma leen wallu yow ma xiyam. Kon sarix mooy wallu. Yàlla ne loola mel ni gaal lu ñuy war, loola bu ñu neexee bu ñu koy labal.
Fala sariqa lahum, amul kenn ku leen mën a wallu, wala hum yunqasuun, amul kenn ku leen mën a xeetli, illa rahmatan minna mataan illahi. Kon aaya bi salaf mënuñ koon dégg, du seen gàtt ñu déggu dëgg waaye wala seen ñàkk xam-xam wala seen kii, mais lu amagut mënuñ ko xam, lu amagut mënuñ ko xam. Suñ jamono jii la am ñu xam ne loolu Yàlla doon wax, gaal buy féey te buy lab kenn mënu ko sowe, loolu avion donc ci la mën a kii. Bato bi sax buy lab, même titan bi muy lab jël na 30 minutes wala xaw ma 45 minutes doog a suux ba jeex. Am na ay sécurité yu ñëw sauver quelques personnes, mais avion moom buy lab moom fala sariqa laha taira wala hum, nit ñi ci biir yun xasoon, kenn moo leen xet li illa rahmatan min mataan. Mën na paan ba mu yàgg, bu jëppee dañuy lab, Yàlla def mu teguwaat ci yoon, continuer bu wàcc. Loolu mooy rahmatan min mataan ilahi. Kon aaya bi ñun ñoo ko mën a comprendre, mais saaba yi mënuñu ko firi, taabiyaan yi mënuñu ko firi, parce que lu amagut nit mënu ko firi. Waaw, kon suñ jamono jii la loolu am, moo tax ñu mën ko firi. Waaw, suñ jamono jii am na ay mustajadaat yu ciy am. Am na lu ñuy wax GPA, gestation pour autrui, maanaam umul mustaara, nga àbb nit mu ëmbal la doom, sa doom. Léegi nit ki médecin mën na bu jigéen ëmbee ba seeg jëkkëram ba ëmb ba sosu nekk lu tuuti mel ni pepp gerte, médecin yi mën nañ ko génnee mu luyee beneen jigéen mu ëmbal ko parce que moom bëggul ëmb. Kooku bu ko ëmbalee ba mu fer, bu ko neexee sax mën na ko nàmpalal ma ko, kooku da koy ëmbal muy ko fay fer, bu feree mu ko nàmpalal ma ko. Léegi dégg naa benn cas bu ci mas a am, moo xam dëgg la moo xam dëgg, bu ñu defee fardiya, ne cas boobu am na, ñu ne ndaw sa da ko ëmbal ba doom ji juddu, mu nàmpalal ko ba doom ji dëgër, mu jël da ko nangu ci ndaw sa la ngaa mucc, ndaw sa la ngaa mucc ne sama doom la, fii ne sama doom la. Xadee bii bu ñu ko yóbboon salaf pour ñu àtte ko, ni ñu koy àttee? Salaf bu ubbee alxuraan lu muy gis? In ummahatuhum illa laa'i waladnahum lay gis. Mu ne ah, Yàlla kat nee na kenn du yaay ku dul ku jur. Kon doom ja da koy daal di jox kañ la koy kañ luyee woon, ndax seetalee am na kii kat gis nañ ko mu ëmb, ñu dëkkandoo yi gis nañ ko mu ëmb 9 weer, gis nañ ko mu jur itam, te alxuraan nee na in ummahatuhum illa laa'i waladnahum. Su boobaa salaf buñ sukkandiku ca aaya ba, parce que amuñu test ADN, am xam àggagu fa. Kon la amagum rek mooy ci aaya la ñuy sukkandiku ne in ummahatuhum illa laa'i waladnahum, ki jur mooy Yàlla ne ki sukk jur mooy yaay, su boobaa doom ci dañ koy jox kañ luyee woon. Mais nag bu dee suñu jamono jii ñun mën ak yéen xadee boobu boo posé, mais ni ñu dañuy def te def test ADN. Su ko defee Yàlla wàccee na xam-xam boo xam ne mën na supporter alxuraan. Waaw, Yàlla wàccee na xam-xam boo xam ne te xam-xam yëpp Yàlla bay ko, wàccee na xam-xam boo xam ne may nañu xam-xam boo xam ne tey mën nañ ko jëfandikoo pour supporter alxuraan. Bu ñu defee test ADN yi dañ xam ndax doom ji ci ki ko ëmb la bay ko wala ci ka joxoon bay daba la bay ko. Su boobaa dañu mën a atte bu juste boo xam ne salaf mënuñ ko woon, du seen gàtt xam-xam, mais seen ñàkk moyen la woon. Moyen yi amoon ca jamono jooju mënuñ ci woon sukkandiku ba xam ndaw si ko réclamé yoon da ko koy jox, parce que gis nañ ne moo ëmb 9 weer te gis nañ ne itam moom moo jur, te alxuraan dana in ummahaatum illaa llaatii waladnahum. Problème bu mel nii salaf mënu ko woon atte parce que amul moyen ya. Ñun la Yàlla def ñu am moyen yi. Kon alxuraan dafa nekk benn matière première boo xam ne génération bu ñëw da cay delluwaat déem a def istinbaat kil ahkam pour atte al mustajadaat yi nga xam ne xew na après salaf. Salaf xam ko woon, bu ñu waree téere salaf yi duñu gis solution. Kon suñ devoir la ñun ñu delluwaat ci téere bi jéem a def li Yàlla wax na liyadabbaruuhu wa liyatazakkara ulul albaab. Ulul albaab yooyu ñooy dem parce que amuñ benn référence bu sukkandiku lu dul dem ci alxuraan jéem a gëstu seen xel ma def, parce que xel Yàlla da ko boole ci tafsir quran. Liyadakkaru ulul albaab fa'tabiru yaa ulul albaab fa'tabiru yaa ulul absar inna fi zaalika la aayatin li ulil nuha. Kon ñi bëgg a dàq xel te Yàlla dafa saxal xel ci alxuraan, ulul albaab, ulul absar, ulul nuha, ñooñu ñëpp. Kon ñooñu xel dañ ko war a jëfandikoo parce que amuñu benn marjax ci salaf, amuñu benn marjax ci yonent bi bu ñu firil yenn xadiya yi. Supposons léegi dañu bëgg a indi asaka connexion ay milliards moo ciy génne. Bu ko benn bu ko bëgg génnee asaka, ni ñuy def? Bu ñu demee salaf duñu fa gis maraajax salaf yi, duñ ko fa gis. Bu ñu demee ci sunna nabawi duñ ko fa gis. Mais ñun la Yàlla sas, ñun jullit ñi, ñu dellu ci téere Yàlla bi nga xam ne ma faratnaa fiihi, ma faratnaa fiihi min shay, Ñu jéem te def istinbaat ahkaam, xool nan la ñuy defee xiyaas ba méngale connexion ak dara, doo ko mën a xam ni lan moo ci nisaab ak lan moo cay asaka ñu war a génnee. Parce que ay économie la yoo xam ne, ay source d'économie la yoo xam ne salaf xamuñu ko woon, ñun ñoo ko xam. Kon ñun ñoo am problème pour dellu ci kitaab, te kitaab laa bu ci delloo mu jox ñu solution. Kon ñun ñoo war a dem gëstu, génne fa ay solution. Mënuñu wax rek ne solution ya salaf amoon moom la ñuy jëli pour jéem ko régler les problèmes yu bees yi. Déedéet, salaf góorgóorloo nañ ñoom ba am ay solution ci kitaab la, régler ko seeni problème. Solution yooyu léeg-léeg mu mën nañu jëriñ, mais léeg-léeg du ñu mën a jëriñ. Kon ñun jullit ñi la suñu devoir ndelaat ci kitaab la ba xam ne Yàlla bàyyiwu ci dara, def ci istinbaat ahkaam. Su boobaa lu ñuy jëfandikoo, est-ce que maraaji ak salaf la ñuy jëfandikoo, wala lu ñuy wala suñu albaab la ñuy jëfandikoo, ne Yàlla ne liyadabbaru ayaatihi wala yatazakkara ulul albaab. Waaw, pour ñu def tadabbur aaya yi, et puis mu xalaat borom xel yi rafet yi toog. Du kenn nit mooy taxaw rek, Ahmad Dramé mooy toog fee xalaat ne lii la. Déedéet, ulama yi ñooy dajee jël benn question teg ci kaw taabal ji, sottante ci ay xalaat ba trouver solution ne lii de war na mën a nekk. Su ko defee ñu appliqué ko. Su boobaa Yàlla da cay ànd. Waaw, jamono ju nekk rek ulama jamono jooju fekkee am na lu bees lu xew loo xam ne ñu jiitu xamuñ ko woon, ñoom la seen devoir ñu dajee ba du kenn nit doon ñaari nit, dañoo woote benn congrès wala benn colloque international wala sous régional, ñu dajee teg benn xaddiya, ay ñetti xaddiya yu bees yoo xam ne ay mustajadaat lañ yoo xam ne ñi ci xamuñ ko woon, ñu seet ban solution lañ koy utal. Buñ delloo ci kitaab la, Yàlla dinañuy wan ay solution yoo xam ne dañ ko appliqué. Kon du ne tafsir toujours rek da ngay dellu ci salaf, téere salaf yi ci nga mën a amee la nga soxla, léeg-léeg doo ko ci am soxla, te itam devoir la ñun ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Serigne Dramé, xam naa ëppal nga sax 15 minutes yi ñu waxoon, waaye audio boobu bu wàccee rek léegi kon sa 15 minutes sax ëpp na. Xam naa incha allahu taala su ko defee ñu indi al oustaz Cheikh Mouhamad Basir Bousayru Sall, incha allahu taala, laaj ko taarif bi nga xam ne moom nga def ci point bu njëkk bi, moom nu mu ko gisee ak naka la koy remise résumé, ak itam ndax d'accord na ceeg yow wala lan la ciy dindi ak lan la lay delloo, incha allahu taala.
Waaw, Yàlla kii xalaat ci tariqatu istinbaat ahkam la bokk, ndax Alxuraan wax ne wisa jaawam amrun minal amni awil xawfi asaa'u bihi walaw rudduhu ila rasuli. Bu yonent bi dund, yonent bi dana ko def istinbaat atte ko. Bu fi yonent bi nekkut, aw ila ulil amri, moo tax ulil amri wala rasul ila rasuli wa ila ulil amri, ila rasuli ba ila ulil amri, fekk yonent bi nekk fi. Ulil amri borom xam-xam yi, la alimuhu lazina yastanbitunahu, borom xam-xam yi dañuy dajee, bu dee mbir mu bees la, dañuy dajee teg téere bi ci kaw taabal ji, gëstu ci seen xalaat ba Yàlla won leen solution. Moo tax mu ne isa jaam amrun minal amni aw xawfi asaa'u bihi, kenn ku ne da ko la ceecee, wala waru rudduhu ila rasuli, fekkee mu ngi dund Yàlla da mbir na ko istinbaat, fekkee dund ila ulil amri, borom xam-xam yi, su ko dee la alimuhu daan ko xam, la si ne yastanbitunahu, ña nga xam ne mas nañ ko def istinbaat ahkaam. Su ko defee loolu méthode la boo xam ne Alxuraan moo ko digle, moo ko jàngale, te loolu dafay continuer ila qiyaami saa. Waaw, kon Alxuraan moo ñuy accompagner ila qiyaami saa. Problème buy mën a am mustaqbalan, Alxuraan dong la ñu am fu ñu mën a delluwaat pour attee ko. Su boobaa nag solution yi salaf yooyu am na ci yu ñu mën a dimbale fii, mais du ne fa la ñuy demaa jële fa solution toute faite pour mën jële rek suñu problème. Ñun ñoo war a def góorgóorlu, ñun ñoo war a góorgóorlu, parce que suñ devoir la ñu jël téere ba, téere Yàlla bi, génnee ci ay solution yoo xam ne dañ ko mën a attee si kii. Kon ma gis naa ne man sama tafsir, sama du ma tas tafsir, su ma tadabbur kii mooy aaya yi lay boole. Su ma am benn moo dox bu may diraasa, aaya yi ca wax yëpp lay recensé, teg leen, xool nu ñuy dugganteeg, nu ñuy motlanteeg lu ñu ca wax, su ko defee mën a am solution. Man daal tafsir Quran bi, Quran mooy bi ma adopté, te ulama yi reconnaître nañ, parce que ñun ñoo ko tasnif, ulama yi reconnaître nañ ko. Am naa ci salaf, ndax salaf ñoo teg ne tafsir mën na nekk tafsir Quran bi sunna, aw tafsir Quran bi Quran, aw tafsir Quran bi nasaaba, aw tafsir Quran bi ra'yi. Waaw, yëpp ay tafsir Quran, tafsir mawdu yi am wala xaas. Kon anwaaw tafasir yëpp salaf ñoo ko teg, ma jël ci benn muy tafsir Quran bi Quran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Al oustaz Cheikh Mouhamad Bousayr Sall, maa ngi lay nuyu. Xam naa mënoon naa yem ci tur wu neex wi rek, waaye sant bi daal moom bu ma ci accès rek sama xel daj yu bare bari.
Maa ngi lay nuyu di la siyaara. Taarif bii nga xam ne ni al ustaz Cheikh Dramé taarif na ko li ñuy tuddee góor-góorlu ba mën a dégg alquran ci lu sukkandiku ci yenn borom xam-xam yi. Taarif bi mu def ko, da ngay nangu lépp wala am na loo koy delloo? Ndax li nga koy delloo loola waajib la ci képp koo xam ne dafa bëgg a wax ci xam-xam wala dafa bëgg a wax ci alquran, dafa war a dellu ci nit wala boobu déet? Ñaareel ba itam, ndax saxaaba yi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam firi woon na alquran lépp wala firi ko woon? Ndax saxaaba yi yépp firi woon nañu alquran wala déet? Wala boog am nañu ko ci firi woon ba mu jeex? Loolu it ab laaj la, laaju ndaw a ndaw. Waaye itam naka noonu, lan moo tax mufassiroone yi maanaam seen ak wuute ci li nga xam ne moo di firim alquran? Cheikh Bousayru, lan moo ko indi? Gannaaw bu ñu la laajee ndax da ngay delloo Cheikh da al ustaz Cheikh Dramé maanaam taarifam bi wala déet, wuuteeg mufassiroone yi lu ko waral? Gannaaw comme saxaaba yi ñoo leen firil alquran, lan moo tax ñu wuute ci firim alquran? Loolu moo di laaj bi nga xam ne ñu ngi koy laaj al ustaz Cheikh, ñu ngi koy laaj Cheikh al ustaz Cheikh Mouhamad Bousayru Sall, incha allahu taala. Tafaddal, am nga ñetti audio ci lii. Bu boobaa incha allahu taala Cheikh Dramé dina ñëw moom it déglu li nga wax, am ci ñetti audio. Bu ko defee ñu jàll ci beneen point bi incha allahu taala.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Babacar, li may wax ci sukkandiku Dramé sukkandikoom ci mahdu aqlihi. Dramé, dégg nga li wax moom, li ma gëm mooy tafsir Quran bil Quran. Kon moom gisul tafsir Quran bi sunna, gisul tafsir Quran bi saxaaba, maanaam saxaaba yi tafsir Quran, loolu gisu ko. Sunna tafsir al Quran tamit du gisu ko. Beneen bi am na lu mu fi Yàlla di waxe man yaamal suu'an yujza bihi, mu ni yonent bi moo ko tafsir, kooku yonent bi tafsiru ko. Aboubacar dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko suu'an ñun ñëpp, mu ni kenn mënu cee mucc. Yonent bi ni ko gafara allahu lak ya Ababakar alasta tamrat? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ji maanaam feebar yi nga feebar comme ni nga ko waxee, loolu du firi aaya bi. Masala yonent bi solution la ko wax, dafa dalal xelam. Kooku nekkul comme ni nga ko maanaam xam nga yonent bi lu ci mel ne ziyaada daf koo fii daal ni az ziyaadatu nazar, lu ci mel ne wasat mu ni al wasatul adl, yu mel ne bi lu ci mel ne bi zulmin mu ni ay bi shirk, lu mel noonu laa doon wax. Léegi nag bu fekkente ni comme li Dramé wax, nee na lim gëm mooy alquran moom nit ñi ñoo ko war a tafsir seen bopp, du caage ne lu ñuy jële ci yonent bi la, duñ ko jële fenn, ndaxte nee na Yàlla santul yonent bi ngir mu loolu nag moo gën a mooy li maanaam li gën a garaaw ci Dramé li mu wax mooy Yàlla santul yonent bi ngir mu leeral alquran, maanaam tuuma la gu rëy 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 goo xam ni teg na ko ci ndoddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni Yàlla santul yonent bi, daal di indi kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru, nee na liyadabbaru ñoom jullit ñi. Waaw, xanaa dafa fàtte aaya bi nekk ci surat Nahl, Yàlla ni wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Voilà, foo fekk yow foo aaya boobu fu mu la kii fan la réer? Wa anzalna ilayka dhikra, ñu wàccee ci yow Muhammad alquran ji, litubayyina linnaasi, ngir nga leeral nit ñi, ma nuzzila ilayhim. Aaya boobu muy firi, aaya boobu la lay firi. Ba tax na loolu ak tuuma la. Alquran ji Yàlla da koo wàcc yonent bi, bokk na ci ay farataam, bokk na ci li nga xam ne farata la ci moom, waajib la ci moom mu xamal ñu alquranul karim, mu xamal ñu alquran. Léegi nag Yàlla bu la joxee xel, newul ni xel mi yow jëlal sa xel kese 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 nga sukkandiku ci xel kay. Nee naa la xel moom boo dégg Yàlla ni wali yatazakkara ulul albaab, ulul albaab ñooñu ñooy boroom xel yi nga xam ni Yàlla daf caa def leeru alquran. Wante bu fekkee xel kese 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 tubaab yi am nañ ko. Yàlla nee na yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an al axirati hum gafilun. Yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia. Damay ñëwaat ci Dramé, maanaam ci wax danger Bi sukkandiku ci xel. Ma wax ni xam-xam, xel mënut a dem te xam-xam àndu ci. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, xel mënut a dem moom dong te xam-xam, leeru xam-xam àndu ci. Gisoo waa ji ni ilmu alaalimi wa aqlu alaaqili ixtalafa, man da alladi minhuma qad axraza sharafa. Al ilmu qaala ana axraztu gaayatahu, wal aqlu qaala ana arrahmanu bi urifa. Fa afsaxa alilmu ifsaaxan wa qaala lahu bi ayina allahu fi qur'anihi ittasafa, fa baana lilaqli anna alilma sayyiduhu, fa qabbala alaqlu ra'sa alilmi wansarafa. Mënuta ñàkk xel di dem moom dong te àndul ak ilmu. Loolu ndaxte bu fekkente ne da ngaa gëm ni moo tax loolu sax moo la dugal ci kàmb gi nga ni wa in nasha nughriquhum fala wa xalaqna lahum min mislihi. Maa ngi soo gis benn kenn nit ci àddina bi ku ko firee avion. Maa ngi soo moo tax gis nga dafa mel la gis naa ñu koy raddu ni wa xalaqna lahum min mislihi, ñëpp sufun lañ ko firee, amul kenn ku ko firee. Yàlla yow nga dégg ni Yàlla ni wa in nasha nughriquhum, igraq nu mën a nekk lu ci ndox? Igraq nan la mën a nekk lu ci ndox? Yàlla ni wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa in nasha nughriquhum. Kon Yàlla wàllu ndox lay wax, waxul jaww ji. Foo mën sa gisee lab ci jaww? Fan nga mës a gisee avion boo xam dafay lab ci jaww? Accident avion ni du nekk lab, daanu lay doon.
Kon bu fekkoonte ni Yàlla avion la ci jublu, kon du wax wa in nasha nughriquhum, daf naan wa in nasha nusqituhum lay wax. Maanaam daraame problème mooy lugal arabiya ci boppam dégg ko ba pare bëgg a sukkandiku ci xelam moom dong dong di tafsir alquran. Kan moo ma
Ba tax na déggaat naa mu ni summa inna alayna bayaanahu, summa inna alayna bayaanahu gi moom lim ko firee mooy ni maanaam daal yow Muhammad, alquran sa yoon newu ci, bul ko leeral, bul def dara, man maa koy leeral lépp. Yow léegi tafsirul quran bil quran la ngay aaya ba ngay sukkandiku ba tax aaya ba ngay sukkandiku ba tax nga dégg aaya bi, kan moo lay jàngal aaya ba? Maanaam da ngay jël sa xel di wax rek, jël sa maanaam li nga gëm, parce que li ba pare tamit dafa am loo xam ni say wax dee ko teg ci xam-xam. Bul ni man li ma gëm mooy lii, baatu li ma gëm mooy li nga gëm foo ko teg, li ma jàpp wala li ma gëm, loolu la. Li nga gëm da nga ko war a bàyyi, ndaxte li nga gëm du lu boroom xam-xam yi ànd. Ibnu Kasir bii ngay sukkandiku ci li mu wax ci muqaddima tafsir Ibnu Kasir, Ibnu Kasir gisul li nga gis. Bu ko Ibnu Kasir gisoon ko, lu tax muy def tafsiram? Lu tax mu def tafsir Ibnu Kasir? Ibnu Kasir lu tax mu tafsir? Ibnu Kasir lam yufassir alquran bil quran abadan. Ibnu Kasir tafsir alquran bil quran, ñoom Tabari ñoom ñëpp. Kon Ibnu Kasir loolu mu naa la ahsanu tafsir mooy tafsir quran bil quran. Du caagi ni da ngay yem ci alquran bil quran kese, jeex na, amatul. Bul jël tafsiru saxaabi, bul jël tafsiru nabawi, bul jël tafsiru saxaabi, bul jël benn tafsir. Maanaam loolu ku ko mës a gis, nan ngay sukkandikoo ci sa xel ba jàpp ni yow mii war ngaa mën a tafsir alquran? Te xel yi ngay tafsir, li nga aayaat yi nga waxagum nii, amu ci benn boo xam ni borom mufassirun yow la ñuy àndal, amu ci benn, amu ci benn boo xam ne mufassirun yow la ñuy àndal ci loolu. Surtout nag bi gën a garaaw bi nga wax mooy nee nga yonent bi santul Yàlla, santul yonent bi ngir mu wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Léegi aaya boobu foo koy teg? Yàlla ni damaa wàccee ci alquran ngir nga xamal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Bu ñu ko yonent bi xamalul, nan lañ koy xamee? Nan lañ koy du? Léegi nag du caage ni ab saxaabi mooy ñëw toog ci yonent bi, lu mu ko wax mu fit, ndaxte alquran ci luxal arabia lañ ko wàccee. Te luxal arabia bi ñu ko wàccee booba saxaaba yi ña nga maanaam luxatu Quraysh, waa Quraysh ñoom ñoo fa nekk. Kon ñoom dégg nañ, xam nañ luy alquran. Léegi leen rek moo ci des pour ñu dégg ko, mooy Yàlla may leen ak fiq, maanaam tafaquh fi diin. Tafaquh googu fokk mu ne ci ñoom ñu mën a dégg alquran.
Mu des yenn aayaat yi, maanaam yonent bi dafay dikk jàng ci ñoom alquran, ñu daal koy dégg, ñu dégg alquran ji. Buñ ci amee luñ iskaal na yonent bi nii leen déedéet, aaya bi lii leen ci jublu. Kon nga bëgg a jàpp ne kon saxaaba yi seen xel dong lañ sukkandiku, comme yow ni nga sukkandikoo sa xel pour mën a jàng, pour mën a firi alquran. Loolu boo ko defee ndax nga sa bopp. Maanaam fokk nga bañ a foye sa xel pour alquran nga dégg ko, fokk nga jële ko, fokk nga maanaam sukkandiku ci xam-xam. Xam-xam boobu rek doo toog sa biir néeg rek di daani aaya bi lii la ci Yàlla jublu, lii la ci Yàlla déedéet. Tafsir dafa am usul, foo nga jàng usulu tafsir, foo nga jàng qawaidu tafsir, usulu tafsir yii foo nga sukkandiku ci ba xam ko. Et puis booy wax da ngay yow ñoom Tabari, Ibnu Kasir, amu ci kenn koo xam ni ci ñoom. Demal ci Tabari nga xam ne mooy cheikhul mufassirin, boo ubbee tafsiram da ngay gis tafasiram yëpp ay asanid lay indi, ay asanid. Moom bu tafsiree aaya ba pare day indi tafsiru saxaaba yi, maanaam taabii yi nga xam ñoo ko saxaaba yi. Daanaka tafsiram lépp loolu. Ibnu Kasir amu ci kenn ku ci mucc. Ku indi da ngay indi tafsir Ibnu Abbas, tafsiru Ibn Mas'ud, da ngay dégg an Mujahid, an Ali ibn Abi Talha, an Suddi, an Saïd ibn Jubair. Loolu bari na loolu seen ay tafasir, ndax ñuy am ay cislaay. Tabari, yow xam nga ni Tabari bokkul, maanaam karawu Tabari moo la ëpp xam-xamu alquran foofu, wante Tabari gis na du sukkandiku ci xelam. Karaw Ibnu Kathir moo la ëpp xam-xam ci wàllu, moo la gën a dégg alquran. Xelam doyu ko, dafa non seulement dafa sukkandiku ci xam-xam yi mu jële ci borom xam-xam yi, wante ba pare di indi nag aqwaalu saxaaba yi ci tafsiram. Lii mooy tafsir. Wante toog fa nga toog di toog fa nga toog naan lii nii laa dégg aay bi, aay bi nii laa ko dégg, te amul ku ci ànd ak yow, même yow dong yaa wax loolu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, al oustaz Cheikh Mouhamad Bousayri, waaw, xam naa moom andi nañ ñeent, waaye nag dañ koy fayee bor ca Dramé, amoon na bu ëpp sa bos. Kon loolu mandute la, incha allahu taala. Lii am na solo ci leeral yi. Kon ñu bàyyi Cheikh Dramé moom itam mu ñëw répliquer, waaye nag ci fii dañuy yem ci tomb bu njëkk bi, mën a jàll ci beneen incha allahu taala.
Ba tax na loolu mënut a nekk xam-xam ngay demee noonu rek di tëyëx tëyëx di dem, lu foo ko teg nga ne sama xel laa ko teg. Et puis da ngay indi benn aaya, fekk aaya boobu indi ca ni lii lay firi, te boo nee lii lay firi, am na beneen aaya buy ñëw daj yow li nga wax. Lu tax li koy indi, maanaam c'est-à-dire conséquences yi nga xam ne moom moo am ci tafsiru Dramé, te loolu nag dana yàgg moom bu génnul ci mawqif bi mu nekk, parce que day indi benn aaya, nekk aaya boobu am nu mu ko dégg, nekk aaya boobu na mu koy dégge, déggin wa am na benn aaya bu ñëw dal ci kawam. Loolu mooy problème am.
Cheikh Dramé, am nga ñetti audio ngir mën a tolloog al Cheikh Mouhamad Bousayri Salla ci leeral. Moom de dafa mel ni li nga wax lépp daf ko dajji teg ko fële ne alquran daal duñu ko firi ci am xel, waaye képp koo xam ne dafay firi alquran da ngaa war a am ab sëriñ, maanaam daal obligatoire la, da ngaa war a sukkandiku ci kenn pour mën a firi alquran, donte sax maanaam mujtahid nga, jàng nga ba xam, waaye da ngaa war a sukkandiku ci waxi ñeneen ñi. Loolu ban leeral nga ciy indi? Ban leeral nga ciy indi? Am nga ñetti audio nag, incha allahu taala ñu jàll ci beneen tomb bi, ndax ñetti tomb lañ am. Waxoon nañ kenn ku ci ne 15 minute, waaye maanaam taxaw seetlu gi Cheikh Mouhamad Bousayri def, yow it war ngaa andi sa réplique incha allahu taala, ñu jàll ci beneen. Kon ñu ngi lay xaar ñetti audio, bu ñu ca paree incha allahu taala ñu jàll ci beneen tomb bi. Ñu ngi sant bu baax di.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk mi, ñu ngi sant di la gërëm. Mu ne damaa dàq tafsiru bi sunna ak tafsir bi saaba. Déedéet, ulamaawu tafsir yi ak usulu tafsir ñoom ñoo tasnif manaahij yi nit ñi xam ne moom la ñuy tànn pour tafsir. Lépp naa ko fii juróom benn tafsir: tafsir bi sunna, tafsir bi quran, tafsir min sahaba, tafsir bi raayi, tafsir mawdu yi, muy ay tafasir yoo xam ne ñoo ko tànn. Léegi nag mu fasiru ni kenn ku ne boo ñëwee benn ngay tànn.
Mais du yëpp ngay benn kenn gi ne kii maanaam boo seetee muqaddimatu tafsiru bépp kutubu tafsir da nga xam ban naw tafsir la topp. Ah, ñii dañoo tafsir bi sunna, ñii tafsir bi quran, ñii tafsir bi sahaba, ñii tafsir bi rayi, ñii tafsir bi mawdo yi, tafsir mawdo yi. Kon manaahi yi dafa wute. Kon man du ne boo tànnee benn wax nga ne yi des baaxul, déedéet. Du ne boo tànnee benn da nga wax ne yi des baaxul, déedéet. Mais kenn ku nekk day seet ba nga xam ne moo ko gën a jàppandi ci moom mu tànn ko, wala mu moom la gën a jekku mu tànn ko. Kon tànn benn firiwul ne da nga dàq yi ci des, déedéet. Yi ci des yëpp valable, mais nag benn nga mën a tànn, mënoo boole tam kii méthode yëpp bëgg ko ba appliquer ci benn tafsir, kenn xam lay wax. Voilà, kon nit ki bu liiree sa muqaddima rek war na xam yow ban manhaj nga jël, ban angle d'approche nga jël pour yow tafsir ci alxuraan, dana xam yow foo sukkandiku. Su ko defee bu lay liir day yomb ci moom, mais bu fekkee loolu leerul da nga bëgg a jël tafasir yëpp mënut nekk. Waaw, kon jël benn firiwul ne da ngaa dàq ba ci des. Man tafsir woon dama su may tadabbur man quran bi quran laa tànn, firiwul ne dama ne bële baaxut, bële baaxut, bële baaxut, déedéet. Dégg nga. Bon, wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Xam naa da nga déggan ci groupe bi, mais boo yéegee ci kaw da nga gis ne aaya boobu wax naa ci lu bare bare bare, te xam naa ñi ñuy déglu itam xam nañ ne wax naa ci lu bare bare, sama dégg moo ngi ci, bëgguma ci delluwaat muy jël temps, te li ma ca wax yaakaar naa fii kifaaya. Waaw, gannaaw loolu waxuma ne yonent bi firiwul alxuraan, yonent am na lu mu firi ci alxuraan, mais firi lu ñu lépp laa wax, parce que mënul loolu ñu firi lépp, parce que lépp ñëwagut. Alxuraan fi lay nekk 1 million d'années ci kanam. Kon loolu soxlaaguñ ko ba mu ñu ko firi, li nga xam ne ñëwagut soxlaaguñ ko ba mu ñu ko firi. Ah, problème mu GPA bi ak yeneen yi ñëw ak zakatu connexion bi Orange am ak bi Expresso di jaay ak bi Tigo di jaay muy mille milliards, nan lañ ci amee nisaab ak nan lañ ko génne asaka. Loolu yonent bi duñu ko firi ndax ñëwagut. Bu ñu ko doon firi sax duñu xam lu muy wax. Même avion bi mu ne gaal goo xam ne day naaw te peut-être malaaxa jaww yi la ñuy wax, malaaxa bi ñu ko waxee mooy navigation aérienne. Kon kay ñi ko tuddee navigation kay ñi nga war a laaj ñu muy suuxe, parce que navigation la ci géeju ngelaw lay daw. Loolu bu ko yonent bi firi loon saaba yi dañ naan waaw seen yonent bi moom lu muy wax gaal guy naaw, maanaam duñ ko mën a xam, day sax dañuy sax commencé douter ci li muy wax, gaal guy naaw nit ñi dugg te muy naaw, loolu ko mës a dégg na seen waa ji kat moom nangam nangam, day commencé sax naa fexe dañ ciy dugg pour tax, parce que loolu nit ñi mënuñ koon comprendre. Kon alxuraan yonent bi firiwul lépp parce que lépp soxlawuñ ko ñoom, saaba yi soxlawuñ lépp. Waaw, lañ soxla mooy la tollu seen jamono, loolu la leen firi. Mais li nga xam ne ñun li solo si ñoom lañ soxla, bu ne l'an 3020, xam nga ñu ngi 2020, l'an 3020 yay xew yooyu ñun mënuñ ko xam. Waaw, mënuñ ko takkahun, mënuñ ko firi léegi. Il faut mu ñëw 3020 ñëw yu bees yooyu xew, borom xam-xam ya muy tolloo foofu ñu delluwaat ci téere bi te dafa nekk incha allah, ñu delluwaat ci ñoom dafa istinbaat ahkaam, te kon dafa ay boo xoon isa jaaw amu mën a am ne awal xawf. Waaw, te itam man sukkandiku ma ci raay yi, waxuma tafsir raay yi, wax naa ne tafsir raay yi mooy tafsir Kashaaf ak tafsir Baydawi ak tafsiru Nasafi ak tafsiru Qurtubi ak Razi. Man sukkandiku ma ci tafsir bi raay, jëluma ko. Man li ma jël mooy tafsir Quran bi Quran ci laa sukkandiku, te sax du ma mu fassir, ci ay gëstoo man. Mooy su ma gisee benn xaddee damay jël aaya ci wax yi ma dajale leen seet seen complémentarité ak nañu jokkalante, ma seet ban ma waxee la ci jël. Man loolu laa jël, mais jëluma tafsir bi raay, jëluma tafsir bi raay. Waaw, tafsir Quran bi Quran laa wax, boobu laa jël. Dàquma itam nag aaya yi nga xam ne yonent bi firi na ko, te wax naa fi, firi naa fi aaya boo xam ne yonent firi na ko ak aaya yi nga xam ne saaba yi ak taabi'iin yi firi nañ ko. Wax naa ne mën nañu dellu ci taabi'iin yi ak ci saaba yi, seet jël seen firi la ñu ci mën a régler suñuy problème, ñu jël ko ci. Mais problème yi ñu am yoo xam ne buñ demee ci malaan yooyu duñ ko fa fekk, loolu suñu devoir lay doon ñun ñu sukkandiku ci suñuy gëstu ak suñuy xalaat. Li Yàlla waxoon ne fa'tabiru yaa ulil albaab. Waaw, ku ba nag lii dabbaru, kon bàyyi leen téere bi ñuy dabbaru, parce que yonent bi mënul firi alxuraan, nit ñi nekk 2020 mënuñu firi alxuraan, parce que suñu problème yi posé wu doon booba. Waaw, posé wu doon booba. Bu ko waxoon, bu ko doon wax ak saaba yi duñ ko xam. Bu doon connexion mooy lan, duñu xam luy connexion. Ñun ñoo xam lan mooy connexion, parce que ñoo xam Orange, xam Expresso, xam Tigo, xam ne seen connexion yooyu dañ koy jaay muy multimilliards. Waaw, te du léegi nag ni ñu koy génnee asaka, lan moo ci nisab, loolu borom xam-xam yi ñoo war a toog pour génne ko. Loolu yonent bu ko firi loon saaba yi duñ ko xam. Kon soxlawuñ saaba yi, soxlawuñu woon prix moomu, soxlawuñu woon ko. Te yonent bi du wax luñ soxla, du wax lu inutile, lu ñàkk njëriñ. Day seet lañ soxla mu firi leen ko, lañ soxla mu bàyyi ko, Bu jamono ñëwee, Yàlla dana def ci xol nit ñi ñu ko mën a def tadabbur. Walaw radduhu ila rasuli ila ulil amri la alimahu lazina yastanbitunahu minhum. Waaw, loolu laa wax, mais wax ma ne yonent bi firi alxuraan lépp, loolu moom maa ko wax, te du dewaar mu firi ko lépp, parce que lii xew de l'an 3020, yonent bu ko firi woon te temps yooyu du am njëriñ, parce que nit ñi duñ ko mën a comprendre. Waaw, kon day bàyyi Yàlla mi nga xam ne mu ne inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Bu jamono yi ñëwee, Yàlla dana yenk wala ay nit ñu mën a trouver ay solution. Fekkee wala may dajee nañ xalaat ñoom ñëpp, Yàlla dana leen jox solution. Waaw, loolu laa wax. Mais yonent bi du doon devoiram mu firi alxuraan Baqara ba Naas yi, firi ñu ko, firi ko lépp, parce que la muy wax ñu ngi ko xam. Parce que su bëggee firi li xew jamono ji ak li xew jamono yi ñëw yëpp, mu bëgg ko firi ci jamono yooyu yëpp, nit ñi duñ comprendre. Kon da doon seet la saaba yi soxla woon jamono yi mu firi leen ko, te loolu du mooy alxuraan lépp, te loolu du mooy alxuraan lépp. Kon yonent bi firiwul alxuraan lépp. Waaw, firiwul alxuraan lépp, bu firi ko am na lu ci firi, mais firiwul alxuraan lépp. Waaw, aay bële moom li tubay naa fi moom wax naa ci loo xam ne fii kifaaya. Waaw, yaakaar naa loolu question yooyu laa waroon a tontu, te loolu laa ci gis. Sant mbokk mi di ko gërëm.
Jëf ci ñaari ci xadiya boobu nga ci point boobu nga xam ne Mouhamad al Cheikh Mouhamad Boussari Sall ak Cheikh Ahmad Dramé ñëw nañ ci, kenn ku ci ne comme niñ leen ko kiyee woon, ñu nekk ñaari boromi xam-xam yoo xam ne ñu ngi waxtaan ci waxtaan wu mucc ayib. Ku demee ni Babacar Diallo ferut ijji sax mu ngi xam li ñuy wax. Waaw, waaye damay dellusiwaat ci ñaareelu tomb bi mu di Cheikh Mouhamad Boussari Sall. Ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaara. Tax li tax ñu lay jëkk a laaj, ndax yow da ngay attaqué ne sa mbokk mi mu di sa nijaay ji de Cheikh Ahmad Dramé, moom nga bëgg a dimbale di leeral, moom mu ne leen leer na ba noppi. Waaw, Cheikh Mouhamad Bassirou Bousayr Sall, Alquran dafa ñëw ngir folli bépp téere bu fi nekkoon, wala boog Alquran dafa ñëw li ñuy wax fekkee ma ci boole? Maanaam daal yéen ay téere nga yoo xam ne téere sharia ngeen woon, waaye man bi ma ñëwee man it dama toftalu nekk ca kaw, bu ngeen di cere daal man may mbuum ma. Noonu la Alquran ñëwee, wala cere la joo xam ne moom it dafa ñëw nekk ab cere boo xam ne ñoom ñëpp daal nekk cere mboq. Xam naa càlle ni ak ndawe ni ak bay ñu ngi sàqamte ko, waaye waxuma cere jooju ngeen bëgg yéen. Alquran ndax dafa ñëw folli lépp loo xam ne atte la boo xam ne maanaam Tawraat wala Linjiil, téere yi nga xam ne dañoo toppoon Muusa ak la ca aju, ak téere ñi nga xam ne dañoo toppoon Isa, Alquran dafa ñëw folli ay atteem, wala boog Alquran dafa ñëw rek sof ca la ñu doon wax ñu continuer? Yan leeral ngay indi foofu, yan taxrif nga ciy indi, waaye itam yan delluwaay nga ciy indi? Cheikh Mouhamad Bousseyru, fii am nga ñeenti audio, waaye audio bu ci nekk rek na nekk 2 minutes 50, incha allahu taala. Yan leeral nga ciy indi yow?
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Babacar, ñu ngi lay ziyaar bu baax. Sëñ Babacar, nañu d'accord ci ni ñaari diine ba Yàlla bindee yonent Yàlla Aadam ba àddina di tukki, ñaari diine du ñu tase, ñaari diine, ñaari sharia yu wuute du ñu tase. Ndaxte bu ma nee yu wuute bi ma wax, kon attan nga maa jox Luut ak Ibrahim. Waxuma la ñaari yonent de, ñaari diine, maanaam ñaari yonent yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngeeg sa diiney bopp. Loolee bokkul ci sunnatillahi fil kawni, maanaam Yàlla doxalinam loolu bokku ci. Diine ju ñëw dafay folli ba ko jiitu. Jamono yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, booba Tawraat moo fa nekkoon muhaymin, moo fa nekkoon. Lépp lu ko jiitu rek na la leer ni da ngaa war a bàyyi loola ñëw ci Tawraat. Loola mooy li amoon. Léegi ñuy ñëw ba jamono yonent Yàlla Isa ba Injil wàcc.
Ba injil wàccee, injil ak tawraat mënta nekk ñoom ñaar ñuy nekkandoo ci benn jamono, déedéet. Dafay daal di folli, du jaage ne folli sax, wante dañuy éliminer ahkaam ya nekkoon ca tawraat, daal fay saxal ahkaam yi nekk injil. Noone la Yàlla di doxale ci ay jaamam fii ci kaw suuf si. Bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alquranul karim, non seulement dafa éliminer ahkaam yi, wante muhaymin, baatu muhaymin, Yàlla sax maanaam alquran la ko jox, ndaxte téere ya nga xam ne ñoom ñoo mujjoon, téere yooyu ñoom Yàlla daf koo bàyyeeg, daf leen koo bàyyeel, maanaam da koo bàyyeeg ñoom ña ko ca ñam wàccoon. Moo tax Yàlla ni bi mastuxfidu, yaa ngi ne bi mastuxfidu min kitaabillahi wa kaanu alayhi shuhada. Kon ñoom Yàlla daf leen a bàyyeeg ñoom seen téere, daf leen a bàyyeeg ñoom seen téere, ñu sàggane ko, taxrif ko, falsu ko, ba loolu amatul léegi. Lu tax alquran ji nag comme nag dafa war a folli téere yépp, nekk muhaymin, moo loolu moo waral Yàlla ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Téere bi dafa ñëw di dëgg, di dëgg. Ma ngeen baala, maa ngi matal ñetti minute, loolu maa ngi koy jégalu. Téere bi dafa ñëw di dëggal la ko jiitu ci ay téere, maanaam alquran dafa ñëw di dëggal ni tawraat dëgg la, di dëggal ni injil dëgg la, waaye nag en même temps wa muhayminan alayhi, mooy téere bu mu fekk may xaakiman alayhi. Alquran dafa ñëw daal di manipuler, xaakiman shahidan, di seede ak di atte bépp téere bu mu fi fekk. Aaya bi moo lay wan ni alquranul karim bi mu ñëwee bépp téere lay saytara, amul téere bu mu fay bu muy nekkandool, jeex na, amul téere wa muhayminan alayhi la Yàlla wax. Léegi nag daraame ci xelam bu muy sukkandiku na wax ni wa muhayminan googu, wa muhayminan nu mu fi léegi ñoom Mujahid, ñoom Qataada, ñoom Suddi, ñoom ñëpp, ñoom Ibn Abbas, nga xam ne ñoom ñëpp shahid xaakiman, maanaam Ibn Abbas nan la ko firee? Wa muhayminan alayhi ay xaakiman ala ma qablahu min al kutub. Xaakiman mooy lan? Alquran ji dafa ñëw di atte, di yilif bépp, maanaam al muhaymin mooy ku teew di yilif. Moo tax Yàlla bokk na ci aw turam al muhaymin, moo manipuler lépp. Alquranul karim nag moom mooy muhayminu kutub yi. Bi mu dikkee moo manipuler lépp luy alquran, dama jum, lépp luy téere alquran moo la manipuler di sa kilifa. Kon nag yow alquran dafa mel def naa la yow amatoo lenn looy atteete lu dul ci man. Am na nag yenn borom xam-xam mooy ñoom Saïd ibn Jubayr, ñoom Ikrima, ñoom Ata ibn Abi Rabah, ñoom Ata al-Xarasani, ñoom Ibn Abi Najih, ñoom ñëpp jëlee nañ ci Mujahid ni wa muhayminan alayhi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni moom mooy amin al amin ala alquran. Ala kulli xaal, qawaidu tafsir moom bu fekkente ni aaya dafa ñëw di firi ñaari maana, te ñaari maana yooyu amul seen diggante amul dàqante, li war mooy aaya boobu nga firee ko ñaari maana yooyu. Maanaam ida ihtamalat al aaya maanayayni wa laysa baynahuma munafaat wala taarud, yajibu xamlu al ayati ala maana yooyu. Kooku lu leer nañ. Loolu moo tax bi alquran dikkee, lépp lu mu fi fekk luy alquran, lépp lu mu fi fekk luy téere, yow moom dootoo valable di am leneen looy atteeti. Loolu moo tax Yàlla wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Léegi nag nan la ñuy waxe ne alquran, maanaam alquranul karim, diine l'islam, am na beneen diine bu fi nekk boo xam ni mën na ko accepter? Kon nag alquran ñëwul di folli. Kon nag alquran ñëwul di folli, kon lii Yàlla di wax dafa, kon kii Yàlla dafay dajjeeku. Lu tax kon Yàlla di wax ni
Képp koo xam ni sàkku nga beneen diine bu dul lislaam duñu ko nangu, te kay sàkku loolu bu yawmal qiyaamati day bokk ca ñu perte ña. Waaw, léegi nan la léegi al aaya bi Yàlla wax, aaya bi ma wax nii, jéem koo méngaleeg, na nga ko jéem a méngaleeg alquran ñëwul di folli beneen, di folli yi ko jiitu. Bu fekkente ni alquran ñëwul di folli yi ko jiitu, kon dina dagan nga tànn beneen diine bu dul alquran, beneen diine comme nga diine chrétien nga tànn ko ba pare nag gëm ni alquran Yàllaa ko wàccee. Kon loolu dafay dàqanteeg li Yàlla ni wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Ba tey bu fekkente ni dañ ni alquran ñëwul di folli la ko jiitu, kon Yàlla du wax ni yaa ayyuha alladina uutul kitaab. Moo tax siixa bi fii rek la amee, benn aaya la ci alquran, yaa ayyuha alladina, Yàlla teg ci uutul kitaab. Xam nga yaa ayyuha alladina amanu nga daan dégg, Yàlla ni yaa ayyuha alladina uutul kitaab, e yéen ñi nga xam ne yéen la ñu joxoon kitaab, mooy juif yi ak chrétiens yi. Yàlla leen aminu bima nazzalna musaddiqan lima maakum min qabli an natmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashaba sabti wa kana amrullahi maf'ula. Aaya bi bu fekkente ne dañoo wax ni alquran ñëwul di folli la ko jiitu, kon aaya bi day daal di dajjeeku, day daal di dajjeeku. Kon aaya bi moom du mën a nekk. Yàllaa ngi naan yéen ñi nga xam ne yéenay waa, yéen a ahlu kitab, yéen lañu joxoon téere yi, ñëw leen ngeen gëm li nga xam ne moom la ñu wàccee, li ñu wàccee di dëgg, di dëggal li na ci yéen, ñëw leen ngeen gëm ko min qabli an natmisa wujuhan, la njëkk bala ñoo maasele ay kanam, kanam yooyu nag ñu delloo leen ca gannaaw. Am na ñu ni bët yeeg bakkan Yàlla def leen ci cuukal yi, cuukal yi. Am na ñu ni an natmisa wujuhan be fa firi nañ ko ka xifaafil ibil, yaani fa najaaluha ka xifaafil ibil, maanaam Yàlla nee na kanam yi bala moo ko def mu mel ne ay dalli giléem ci tàpp ndaar. Léegi nag aw nal'anahum, wala ñu rëbb leen nag soppi leen ay golo, kama la'anna ashaba sabt, comme nañu rëbboon ay ñañ samedi ya, maanaam ña Yàlla waxoon ni leen kunu qiradatan xaasiin, ñëw leen ngeen gëm. Kon lu tax Yàlla di leen woo naa leen ñëw leen, ñëw leen ngeen gëm? Kon aay bi de dajjeeku. Léegi Abdullah ibnu Salaam ba mu déggee aay bi dafa gaaw daw, dafa gaaw daw ci saasi ñëw ci Yonent bi daal di tuub. Lu tax? Daani damay ragal ñu kam fa li Yàlla di wax aw natmisahum kam aw na fi Yàlla di wax ni min qabli an natmisa wujuhan lay daw. Kaabul Ahbaar ci jamonoy Usmaan radiyallahu anhu bi mu déggee aay bi dafa gaaw ñëw tuub si. Loolu mooy lan? Mooy bàyyi nañ li nekkee woon.